Foofu la ñuy yemale kàddu yi rek, jox ko mu jàng yéene waale nu. Jërëjëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuuba. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان. رب العالمين ربنا بنعمته ألوان. الرحمن الرحيم بعباده في القبور بالروح وريحان. ملك يوم الدين يحكم على عباده بالعدل والإحسان. إياك نعبد، أي نخصك بالعبادة في كل وقت وأوان، وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم، أي باستقامة على الإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى طريق الجنان، غير المغضوب عليهم ولا الضالين أهل الكفر والطغيان. آمين. إجابة للدعاء وشكرا للملك الديان. فضيلة الشيخ مصطفى، Cheikh Mouhamadou Fadel Bousso, Sëñ Moustapha, كافة الجلساء، أوجه إليكم تحية خالصة وأقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا أستطيع أن أعبر لكم ما أكنه ضميري من الفرح والسرور لحضوري معكم ولمشاركتي معكم في هذا اليوم الأغر المبارك. أطلب من الله العلي القدير أن يطول عمركم وأن يصحح جسمكم وأن يزيد بركتكم بجاه الخديم وعزة مخدومه صلى الله عليه وسلم. Kàddu yi loolu rek la, Cheikh Moustapha. Ma ngoog, dama bëggoon Cheikh Mouhamed Fadal mi ak Cheikh Moustapha, Moustapha yi fi ne, Moustapha yi tabarkalla, Moustapha yëpp rek, ak ku baax yi nga xam ne nag mooy sama bunte fii, moom Sëñ Fallu mii nag moom mooy sama bunte fii ci kër gi. Mbir mi itam Yàlla xam na ni moo tax ma jaayante sëñ fa Xaadim waxee rek sama oto, waaye loolu du ngànt, sama oto nga garas rek du ngànt ci loolu ñor dëgg-dëgg, ndax oto yaa ngi fi, xaalis baa ngi fi, kon loolu du ngànt moo tax ma jël oto jël. Loolu rek la, loolu rek la. Soo ko sedd na bu baax a baax a baax. Sëñ Fallu, defate nga lu baax, loolu laa ko mën a waxee, ndax yàgg nga ko def, kon defate nga lu baax. Rawatina nag li nga nu indil tey, te muy li gënal Sëriñ Tuuba, muy Alquran, mu gënal sëriñ bi. Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké nee na ma, wax na ma fii ci biir kër gi ci njaari bi ni ma: Mouhamadoul Bachir, man loo waajee defal te boole ci Alquran, na ko wóor ni bég naa ci la muy def, te mbégte bi rek lañuy sàkku, mbégte si rek lañu bëgg. Te nee na moom wax lii ni ma lu boo waay defal te boole ci Alquran, na ko wóor ni bég naa ci la muy def. Loolu kon day na li nga fi wax te sëriñ bi wax ko, da ngaa jotali rek, waaw, waxoo sa wax, sa wax sëñ bi wax nga jotali ko, nga leeral ko, yaatal ko. Sëñ Muntaxa yàgg na ca Waalo, mu ni ma bi la Yàlla bind xasida Sëriñ Tuubaa yi tax. Sëñ Xaadim mi ak ñu bari fekkaat mu wax kat njaarim, da koy wax toujours sax dañu ko wax, waaye sama xel mu gàtt ma ni waaw, gannaaw man xasida yi tax Yàlla bind ma, kon Alxuraan jarul mu ci sonn. Kon ci sama xel mu gàtt rek ak ni ma déggee, waaye ma ni naa ko ko laaj fii ci kër Cheikh Mbaye, Allah Cheikh Mbaye, yàgg na mu ñëw toog, ma ne ko dafa am lu ma bëgg nga leeral ma ko, mu ne nu mu demee, mu ni ma, ma ne ko gannaaw da nga wax ni bu Yàlla bind Alxuraan xasida yi tax, xanaa kon boo nee xanaa Alxuraan rek bu jóg ci moom àggalewu ba sax, xëy na xam ne li ma bëgg a wax. Daal di dem dem bu yàgg ba yàgg, mu seen ko mu ñëw yor benn kaamil ci loxo ndeyjooram, yor doolu xasida ci loxo càmmooñam, ñëw bu ci man tegle ci sama kanam, teg loxoom ci kaamil bi, ne ma day lekk ci ndawal lii, tegal loxoom ci xasida yi, tey naan ci meew mii. Loolu booy boole leen daal, boole loolu noonu la ma ko digalee woon.
Yàlla ngi dimbali itam ci si biir waxtaan ci baaxu sëriñ bi rek rek, ndax daf ma laaj ni ma alxuraan noo koy jàngee. Ma ne ko man de juróom-ñaari fan lay wàcce. Mu ne ma déet, loolu yaafu su koy def. Def ñett fan ñu ne mu jox Sëriñ Tuubaa kaamil, muy 20 si muy jàng ba fi ne nii jàng naa ko bu xëyee. Kon loolu indi ko ci biir waxtaan. Alxuraan dara melul ni, dara tolluwul ni mooy Yàlla. Man doon tëgg ne alxuraan mooy Yàlla, waaw, ndax moo gën a gàtt, waaw, mooy waxam, mooy meloom. Loolu sëñ Fallu noonu la demee. Si Mouhamadul Bachir nee na wax na ma ci kër gii ni ma Mouhamadul Bachir ma waxtaan ay sax waxtaan yu xaw a teg loola, waaye daal ci ëpp ci gàtt jàpp man te si mun taxaa mi ngi nettali ma ko ne keroog dafay wax ni na ngeen di jàng alquran, ndax su ngeen koy jàng suñu borom dañ di boole ci ñoñam, te bokk ci ñoñ Yàlla jar naa jàng alquran. Nee ñu leen jàng sama xaside yi, ndax su ngeen koy jàng dama leen di boole ci sama ñoñ, te may bokk ci sama ñoñ jar naa jàng sama xaside yi. Nee ni ma na ngeen fonk julli yi juróom, na ngeen fonk julli yi juróom, ndax ndigalal buur la, te def ndigalal buur dana tax jubóog buur. Waaw, ni koy noonu ko waxee, waaw, na ngeen fonk julli yi juróom, ndax ndigalal buur la, te def ndigalal buur dana tax jubóog buur. Noonu la ko gën. Nee na ni ma na ngeen ormaal te fonk sama xasaayid yi, na leen mun na leen wóor ni sama xasida yi wutulu ma leen ak dagg sama cër yi jox leen ko, ñoom laa jëmale képp. Nee ne ma taal bii ma taal, maanaam yoonam bi ma taal bii ma taal, Yàlla bindul ku ko mën a fay. Waaw, taal bii ma taal ñun Yàlla bindul ku ko mën a fay. Nee def sax teg loxo mii sax dana moom sëriñ bi, man mii ko taal sax moo tax ko fay man. Kon yoon yi moom noppi na ci. Waaw, loolu doy na. Yow xam naa la, xam naa Cheikh Moustapha ngay xaside yi dama bëgg barkeel ay abyaat ngeen dégg ko fekke ko. Waaw, abyaat yi nag sëñ Muntaxa dane woon daaw jéeg boo koy jàngati dafa ci fasal ba mu si wasila sa bopp ak sa mbokki taalibe, ndax sëriñ bi gërëm na njàng mi, man mii gërëm naa ko, te yàgg nga ci. Te mu ne ma kuy liggéey ci maire yi fanweeri at te mënoo faa liggéey ci kayitub juddu bi boo ko démissionné. Waxin la xam daal ma ko waxee. Waaw, ñoo kuy liggéey ci maire yi fanweeri at te mënoo faa liggéey ci kayitub juddu bi boo ko démissionné bàyyi. Xam naa waxin raw. Incha Allah, waaw, jërëjëf, incha Allah. Kon daal fas naa ci daal ci tàmbali jotaay bii di toog daal, buñ fi jógee rek Yàlla sukkandiku ci baaxu sëriñ bi ba jéggal nu sunu lépp moom Yàlla, ba ñoo toppati dara ba nuy tabbi aljanna. Waaw, fas naa ci Yàlla dogal ci nun nuy dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuuba, nu dund ki Sëriñ Tuuba, dee ki Sëriñ Tuuba, dekk ki Sëriñ Tuuba. Yàlla ba sunu dara génn sëriñ bi, Yàlla ba sunu dara génn sëriñ bi, Yàlla ba sunu dara génn sëriñ bi. Waaw.
Waaw, léegi balaa tàmbale abiyaat yi, gannaaw wax na waxtaane ba noppi, mu des njàng mi. Léegi dama bëgg ñu roy ma rek, nu ko waaye mën a rek. Bii moom ma yor bariwut, waaye am na ñu yor bu gën a mag bii, am na ñu yor bu gën a ndaw, waaye nañ ma roy rek, bu ñu ko dajalee ñu jox ko mu tàmbali abiyaat yi.
Kon bu ko defee ñu teewlu, jërëjëf, ñu jox suñu kilifa sëñ Mountakha Gueye pour que mu fas yéene feeñal wax yéeneem.
Waajuram ak sama waajur bokkoon di tërbeyu ko Sëñ Fallu. Ñëw rek dañ koy jébbal bis bi, micro bi lañ koy jébbal, ndax moom day borom pas-pas. Ñun lañ waxandoo bis bi, waaye Yàlla dogal otoom am ngànt dem garas. Man miit sama daamar demee noonu. Bisu barkeelu. Kon nag noo ngi koy ziyaare baax, di ñaan moom itam liggéey bi mu yor muy fulku bi, sun borom gën ko cee yàggal, tam daje ceeg tawfeex yi Seexul Xadim. Xam naa foofu la ñuy yemale kàddu yi rek, jox ko mu jàng yéene waale na. Jërëjëf.
Ba
Barke Borom Tuuba.
لا شغلي سوى يا من خلا وليكن عقيمي يا خير مرسل يري ما خباس تدبو ربي زاف في كاري بك بخير طحامي يا خير سكر قد جمع خير العلوم وخما لي عيدا يا ومانا مني أزا عواهمي أنت سب.
Kon jërë ngeen jëf. Waaw, loolu moom fi murid la, murid moom, murid moom murid.
الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان.
Kon bu ko defee ñu teewlu, jërëjëf, ñu jox suñu kilifa sëñ Mountakha Gueye pour que mu fas yéene feeñal wax yéeneem.
Waajuram ak sama waajur bokkoon ci tërbiyu ko Sëñ Fallu. Ñëw rek dañ koy jébbal bis bi, micro bi lañ koy jébbal, ndax moom day borom pas-pas. Ñun lañ waxandoo bis bi, waaye Yàlla dogal otoom am ngànt dem garas. Man miit sama daamar demee noonu. Bisu barkeelu. Kon nag noo ngi koy ziyaare baax, di ñaan moom itam liggéey bi mu yor muy fulku bi.
سبقت غيري إلى الجنان مع النبي القرش العدنان، يجدني عند مليك مقتدر، كل ولي للجنان يبتدر. أجابني الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق، يقود لي كن فيكون ما أريد، وليس ينحوني شيطان مريد. درجتي عند الإله ترتفع ترتفع، وإنني بلا حساب أنتفع. درجتي كوني خديم المنتقى، وبي يباهي حزبه ذو التقى. رفعني الإيمان والإسلام، وقادني الإحسان لا ألام. رفعني إخدام خير رسل، رفعا به وافقت كل مرسل. رفعني الرافع فوق الكرماء بلا افتخار بمنى لن ترما. سعادتي قبل وجود الخلق ثبتها وكنت لي بالطلق. إلي قاد الله ما لم يظهر لكيس مطالع ممهر. بركتي واسعة وباقية بقاء ملك ذي الهبات الصافية. جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم كقيام القوم. جعلت فطري فوق كل صوم، جعلت النوم كقيام القوم. لينت لي قلوب قوم آمنوا، يا من ألنت لي من لم يؤمنوا. إلي قاد الله علم الأولياء كالأنبياء ورسله في نيليا. إلي قاد الله سرا دمرا من جهلوا حالي وخاب الأمراء. لاطي القلوب والأبدان تحبني البيضان والسودان. أكرمني بالصلوات الخمس ورمضان حاميا عن رمس. أكرمني بسره المخفي من قاد خطي إلى الكرسي. قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. كتابتي فاقت شيوخ التربية وكل خير وشيوخ الترقية. قصائدي هاجت قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. إذا كتبت اهتز عرش الله جل وغاب كل جان الله. إذا كتبت اهتز عرش ربنا وسبحت جند العزيز في البناء. Sëñ Moussa moom day soppeeku, waaye nag daa xam li xew, moo tax bëgguma di sori ci njàng mi sax, ndax waaye xam li xew la nee. Waaye
Laa ilaaha illa huwa, ku dul sëñ, kenn du Sëñ Tuubaa. Lii moom rek moo ko mën a wax.
Moom rek.
Baax na, baax na. Lii rek moom rek moo ko mën a wax. Nañ ko téye te bëgg ko te gëm ko. Leneen lu ñu def lu dul loolu, defuñ li ñu war. Sëñ Tuubaa rek fi ne. Jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Ñëpp soppeeku nañu rek, moom ñëpp soppeeku nañu rek, mais boo ñëpp soppeeku nañu rek, ñëpp soppeeku nañu, boo bàyyi njàng mi rek.
Jërëjëf sëñ Muntaxa. Kon ñu jox sëñ Njaw